Am na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Darda ni ko: yow Abu Darda, dollikul am xel, kon da nga dolli ko ak jegeñ Yàlla. Abu Darda ni ko: jote naa la sama ndey ak sama baay, ana fu mooy jële am xel? Dana yonente bi ni ko: del moytu yu araam yi tey jooxe say farata, farata yi suñ borom dee ko jooxe, tey moytu yi mu araamal ci yow. Boo ko defee da nga doon ko xellu. Te loo mën ci jëf yu baax, loo mën ci naafil la ci jëf yu baax yi nga di ko def, bu boobaa da nga dolliku ci àdduna am xel, da nga dolliku ak jegeñ sunu borom, da nga dolliku teraanga ci Yàlla it. Borom xam-xam yi dañ daan wax ne ki xellu mooy ki sàkkoo xam ndigali Yàlla yi ak i tereem. Loolu am na borom xam yoo xam ne nañ xel mooy di luññutu bëgg-bëgg Yàlla ak i tereem, di luññutu it la muy tere, di luññutu la muy digle di ko jéem a def, di luññutu la muy tere di ko jéem a moytu. Sëriñ Bachir wax ne xam-xami xel yi benn muy xam-xamu diine wala muy xam-xamu àdduna, te xelit mënta jëlandoo ñaari mbir yépp ñu yam kepp ci moom, fokk dina am bu lëng. Nit ki mënuta yeewu ci àdduna jar ba noppi yeewu ci diine jar, ñaari yépp, wala boog bu mënee amit mënuñoo yem, fokk dina am bu lëng. Te ki xellu dëgg mooy ki ràññee ñaar yum doon mu xarañee ca la gën ak lañ gën. Ki xellu dëgg it mooy ki nga xam ni jamono bu ne bu xamee li gën daf koy xeemeem jéng jëm ca. Te lay dëgg mooy li suñu boroom wax ne wal axiratu xayrun wa abqa, ne alaxira mooy li gën te moo gën a des. Kon ki xellu mooy ki tànn ëllëg ci tey, tànn alaxira ci àdduna. Te lu ëpp li ñuy gis ci nit ñi, lu ëpp ci li ñuy gis mooy nit ki nu mu muusee ci li muy sàkku rek dana ko dofe ca safaan ba. Nu mu yeewoo ci wàllu àdduna ci misaal mën na ko dofe ci wàllu Yàlla, waaye nu mu yeewoo ci wàllu Yàlla it mën naa doon ku gàtt xel ci wàllu àdduna. Moo tax yonente bi wax ci hadis ni inna akthara ahlil jannati al bul, ñu di ko firee ni ay fii umuri dunya, daa wax ni ñi ëpp ci waa aljanna mooy way gàtt xel yi. Ñu ne ko mooy ñan? Ñu ni boroom xam-xam yi ne mooy ñi gàtt xel ci mbiri àdduna. Noonu la ko imaam Ghazali firee.
على الباهي يا أحمد وليكن بالنهام لجميل نسائري.
Waaye nag ki tànn ëllëg alaxira miy des nga gënal ko ci àdduna mii di jeex, amuk cawarte ci rëbb lu lay may ëllëg ak dajale jumtukaay yu lay may ëllëg, ñàkk néew doole ngiruk dese aku gàtt xel ci yëngutu ci fàggu àdduna, kookee di mooy ki am xel ci boroom xam-xami alaxira yi.